Président Macky Sall na xam ne Bambey commune, ñi ko fi nekkaloon teguñu leen fenn, faalewuñu leen fenn, génn nañ leen ci lépp, waaye ñoom bokk nañ ci lépp parce que ñoom seen doole lañ am ak seen kattan ak seen xam-xam, dañ ko ci def ba mu jeex. Au soir du 20, du 31, incha Allahu rabbi, li ñu bëgg ci yéen mooy na ngeen daan def xët sot la ñu ba mu nooy, jàppale ñu, gunge ñu ba président Macky Sall am majorité Assemblée nationale. Ma ñëw tuuti nag, parce que bu ma waxee lu ma itteel jàll na loolu. Li ma gën a ñor mooy ma ñëw ci Yewwi Askan Wi. Waaye Yewwi Askan Wi, ñoom ñooy ñan ak fu ñu toj? Ku mel ni sama mag Aïda Mbodj, ndax da ngeen di raay raayal, man ci digg bi laay jaar. Ndax nag gis nga, gor bu bañee gàcce day moytu xale boo xam ne nii dafa baayam dafa am 100 at, mu am 50 at xale bi, wala mu am 25 at. Ndax xam nga am na loo xam ne ñu dëkk bokk dëkk bi, nga nekk mag dox ba màgget, dangaa war a dem tëri may say doom ñu jàll. Aïda Mbodj suñu mag de, suñu yaay la, parce que xam naa sama yaay bu ko magee tuuti lay doon. Kon nañu bàyyi ñu liggéey dem nekk ci la mu war a nekk. Mais moom sant nañu Yàlla ba mu dawee laqatu ja ginnaaw Sonko, ñu boole kook Sonko bale teg fële. Kon xam nga Bambey, su ngeen nee Aïda Mbodj su dee gëm na dëkk bi, da leen di nax. Bu leen gëmoon, xam nga nu muy def? Day wàcc ci terrain bi, ñu investir ko départemental, mu dem xeex. Kon xam nga bu nee gëm naa Bambey, da leen di nax. Dafa dem laqatu ji, suñu borom sottali ko national, nekk deuxième position. Ren moom bàyyi bàyyi Assemblée nationale du ca bokk. Kon sant Yàlla, amul militant, ay responsable rek a fi ne, te kenn ku ne bàyyi nga 50 nit sa kër, muy côté yépp nag, di Kër Maas, di Kayen, di Kër Sakura, di DV centre, di DV, ñetti DV yi ak lew naag ak waxal jàmm. Kon nañ leen àndandoo. Li ma leen di ñaan mooy gëm sa bopp fii la war a jote, bokk ndey ak baay, gungente, jàppalante, bàyyi intérêt personnel yi, àndante, jàppoo, boole suñu bopp, jox président Macky Sall li mu soxla. Faat seen soxlawul suñu candidat. Xam nga kan la? Maire Coumba Diop, di jigéen ju baax, jigéen ju sonn ci parti bi, jigéen ju am fulla ak fayda, ju takk ndigam di liggéey. Waa kon ñun bu ñu goree, ñu investir suñu nawle mu dëkk ci suñu wet, su nee naam mu ne naam, farfarloowut, gungente wut ci naafeq, kon duñ ko gunge. Dañ koy gunge. Ah, maire Coumba dañ koy gunge de, dañ koy gunge ba dugal ko assemblée, incha Allahu rabbi, dañ koy gunge. Ñun nag meruñu ku ñu cof nag ñu waddu, loo ñu boole duñ ca bokk, waaye lu ñu bokkul neexut. Maa ko wax, lu ñu bokkul neexul, lu ñu bokkul baaxul, lu ñu bokkul saful xorom, te dañ ciy tax rip. Ñun ku ñu boole ñu élection, ku ñu boolewul ñu élection, neex na ba noppi.